Sama baat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi nga xam ne Yàlla dafa def nu bokk kër borom diwaan, te nu wàññikuwaat amaat beneen tool ci kër sëñ Cheikh Sylla diwaan. Bala ma leen di soññ, dama leen di sant ba noppi, ndax liggéeyu bii nu jàll muy màggalu Daaru Muxti ak liggéey bi nga xam ne maanaam dafa jëm ci université bi, te kenn ku ne sa sëriñ Touba mooy sa sëriñ. Te li ma leen ci doon sant, ngeen liggéey ci liggéey bu rafet, màggalu daaru gu ñëw ngeen liggéey ci liggéey bu rafet, loolu laa leen di njëkk a sant. Ndax nit su fekkee dafa am loo xam ne ñi ko bëgg bari na, Yàlla jox ko ko, dafa war a sant Yàlla. Bu noppee sant ay nitam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla booleel ak ñoom. Te li ma bëgg te xëy na am na ñu ko am ñu bari, waaye man moom Yàlla jox na ma ko, kon maa ngi ci sant Yàlla. Mooy ay nit ñoo xam ne dañoo am pas-pas te am walant te am cofeel ci yow ba nga xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa bi leen Yàlla boole nga tege ca ba noppi di leen ca teg, dañoo nangoo topp ci sa ginnaaw ba mu yàgg sax ñu mel ne dañ laa bëgg a jiitu. Ndax la nga leen daawoo di ci ànd ak ñoom di ci liggéeyal borom daaru ak Sëriñ Tuubaa, ñu nangu woon loolu topp ci sa ginnaaw, ñu dox ba mu yàgg la la ca waroon ñu jël ko ci say loxo di ko defal seen bopp. Wax dëgg Yàlla, war ngaa sant Yàlla mi la booleeg ñu nangoo noonu, ñu amee noonu pas-pas ba noppi nag sant Yàlla, sant leen, sant borom Tuubaa ak borom daaru. Ndax màggal gu toll ne màggalu Daaru Muxti ci fii ci sama kër, nga xam ne booy xool ñi ma gën a jege Serigne Touba ak Thierno bari na fi lool, ndax ci jaami Serigne Touba yi laa bokk. Maa ngi jàppe saa bopp ne bu ñuy xool sax ku yées ci yoonu murit mën nañ maa tànn. Li ma nit ñi bëggee sax laa xamut. Xanaa Serigne Touba moom boo delloo sa boppaat di xoolaat ba xool sëñ bi rek ci ngay gën a yéemu ci sëñ Touba. Ndax la sëñ Thierno Diouf Lambaye defoon ku baax kooku nga xam ne man dama ko bëgg ci sama xol ba di ko roy ci yu bari, ay waxinam, ay jëfam, pas-pasam. Dafa am bés ñu nettali ma xisa bu am solo boo xam ne daf ko def Làmbaay. Genn gàmm goo xam ne dañoo gàmm bu guddi gi xaaj mu daanu di yuuxu, ñu di ko bës. Bañ ko ne lu mu doon, daf ne ah man kay sëñ Tuubaa rek laa laay xalaat ba mu yàgg rek li dikkal ma. Ndax xoolal mbooloo mu toll nii, koo ci woo mu ne Juuf te xaw ma lu Juuf juufee daal di daanuwaat. Xoolal kooku fan la teg boppam ak fan la teg Serigne Touba Xaadim Rasool. Yàlla bu la booleeg ñoo xam ne màggal ni muy rëyee, nga xam ne am na ñoo xam ne tey ci seen biir kër ay kilifay diine lañ. Bu nag dee ñoo ko rey, bu gileem dee ñoo ko rey, bu xar dee ñoo ko rey, dépasse ñoo koy def. Yow Yàlla wàcce la ci loolu. Loolu da nga naan ah ndax ñi ko am bari na, ndax Yàlla wàcce na ma ci loolu. Li màggal gi rëy rëy maa ko daa defal saa bopp, waaye su ma mënee waat ci Ceerno damay wax ne awma lu ma def ci loolu ci màggal gi, te fii dara manqué wu fi. Kon nag war na maa sant ñi ma Yàlla booleel, di leen soññiwaat nag, ndax ndigal li nga xam ne ci la nekk muy ndogu yi day ab liggéey boo xam ne damay wax nit ñi ne leen na barkeelu moom féeg yaa ngi bokk ci dara di ko wax damay barkeelu, lu fa yàqu rek yow. Nit lu mu bokk day jël ay engagement am jàpp ne moo ko war a def menn moom. Sëriñ Tuubaa it nag li nga ci war a def da nga koy def ba noppi bàyyeeg sa bopp Sëriñ Tuubaa. Waaye murit bu ci wëttandikuwul liggéeyu Sëriñ Tuubaa jot nga def la nga man, waxuma la sax la nga mënut doo ko. Am na ñoo xam sax duñ egsi foofu, def lañ man sax duñ ko def, waaye def li nga man sax moo dul waru garu taalibe. Taalibe ci Sëriñ Tuubaa bu ndigal egsee day def lu man ak lu mënut. Loolu mooy tax mu man Sëriñ Tuubaa defal ko loo xam ne dana ci mën a teg bëtam, loo xam ne da koy leer na lii du njàmbaaram, Sëriñ Tuubaa moo ko defal. Te damay wax nit ñi ne leen nangoo naa ci Sëriñ Cheikh Sylla diwaan sunu wayjur wa, ñu ànd man ak moom ci waxtu koor dem ci benn kër taalibeem di ko laaj ay ndogu. Biñ dikkee laaj soxnaam mu ne dafa génn. Sëñ bi toog ba mu yàgg mu jàpp ca bopp ba noonu muy def daan ne ko déedéet dafa nëbbutu kat, demal woole ma ko, demut fenn. Ah soxna si dem ànd ak sëñ bi egsi, sëñ bi ne ko foo demoon? Mu ne ko damaa nëbbutu woon. Loo ci jublu? Mu ne ko si la ñàkk lu ma la jox rek te xam ne war naa laa jox dara. Sëriñ bi ne ko demal wuti loo ma jox. Keroog ba mu delsee defe naa ne 20 dërëm la teg ci loxol sëñ bi. Sëñ bi ne ko lii sax moo gënoon nga may nëbbutu, ndax su ma demoon Te tegowun bët man ak yow, say jafe-jafe dana yokk. Te yow mii de ku bari jafe-jafe ndax mënoo dara. Lu ko waral? Ana say xar? Mu ne ko amoon naa ko de, waaye dañ ko sàcc. Ana say nag? Mu ne ko amoon naa ko de, waaye dafa laatu. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne ko Silla xaw ma ko. Mu ne ko nii nga mel. Keroog laa gis mu ne ko diw, mu ne ko Silla, mu ne ko kaay ma jàngal la sëriñ bi ak àdduna ak Yàlla. Mu ne ko Yàlla sunu boroom dafa rëdd ay làmbam, rëdd làmbam boo xam ne ay mbër a fi war a bëre. Bi mu rëddee làmb ji, yan mbër la wut? Ay mbëri boppam, diw leen ay saafaraam, gemb leen far ak ñoom. Te mbër yooyu bi mu leen yebalee ci làmb ji, àdduna la, àddunaay làmb ji, ñi mu war a bëreel mooy jaami Yàlla yi. Yàlla wut ay mbëram nag, kenn ku ne ku Yàlla bind nga doon ab jaamub Yàlla, war nga ci am combat ci mbëri Yàlla yi. Daan ne ko ndax xam nga mbër yi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko balaa yi, bekkoor yi, musiba yi, ñàkk yi, tawat yi. Daane ko yëpp mbëri Yàlla saa borom la, te ba ko Yàlla bind, jaami Yàlla ya tax mu bind ko. Loo jaamu Yàlla muus musit am, danga ci am combat, moo xam yaay daan, moo xam ñoo lay daan. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee te am ngërëmul Yàlla, te Yàlla gërëm ko te boole ko jaami Yàlla yi, Yàlla daf ko wan loolu yi, mu yërëm jaami Yàlla yi, ñaan saa borom rëdd làmbam fi wetam, fi wet gi. Daal di ñaan saa borom ne ko maa ngi lay ñaan sama nit ñi, bala nga leen a booleeg sa mbër yi, nga may ma ma boole leen ak sama mbër yi ba noppi. Daal di wut ay mbëram moom itam, andi àdduna. Mbër yi nag ndigal ak àddiya la. Daan ne ko ndigal ak àddiya mooy mbëri Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo war a bëreeg taalibe Sëñ Tuubaa yi ci làmbi Sëñ Tuubaa yi. Daal ne waa ji lu taalibe muus muus nag am combat ci mbëri Sëñ Tuubaa yi, waaye soo mënee fexe ba bu la ndigal dëkkee nga daan ko, addiya dëkk la nga daan ko, bu boobaa lu la dëkk fi bëreel ak moom yaa koy daan. Waaye su fekkee nag ndigal dëkk na la daan la, addiya dëkk la daan la, loo bëreel fee moo lay daan. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Kon yéen taalibe yi nga xam ne dañoo bokk sëriñ bi, ñi nga xam ne maanaam liggéey bii nu jàll jàmbaar lañ ci, ñi nga xam ne moom kenn gisu leen sax far, nañ xool ba xam lan la ñuy rawe ñi doon liggéeyal Sëriñ Touba ci lii. Te buñ demee ba sëriñ bi dinu sant ak gërëm, ñi liggéey rek a tax, waaye man taxuma. Waaye danoo bëgg nag ñi nga xam ne taxaw nañu it bu ëllëgee lii bu mu leen dal, ndax dem nañ fi ñu war a dem ci sëriñ bi, ñu bokk ci ba noppi ñoom taxaw ci ginnaaw di seetaan. Te loolu koo yéene lu baax te bëggal ko lu baax ëllëg doo ko ko yéene. Kon nag nan takkaat su ndigg te góorgóorlu ci ndogu yi, kenn ku ne nag wa nga daa sasoo waxum bu ca dellu ginnaaw. Ku ko daawul sasoo it na nga ko sasoo. Nag lañ soxla, soxla wuñ ay xar, soxla wuñ ay bëy, soxla wuñ ay ganaar. Liñ soxla mooy kenn ku ne ci nun bu koor jotee wutal aw nag joxe, loolu mooy sas wi. Li nga xam ne nag moom laa leen di fàttali. Duñ ko jëli. Wax naa leen ba tàyyi, man kenn du ma jox saw ñaq ne ma kaay defal ma ko ci Sëñ Tuubaa, naan di ma ci yónni naa ma kaay jël si ko. Kenn ku ne dañoo bëgg it, bëgguñu ngeen bàyyi ba koor gi jeex kenn ku ne di xaar. Déedéet, da ngeen a war maanaam bu liggéey bi jub bala ñoo um, kenn ku ne la ngay joxe na ñëw Daaru Musi. Kon noo ngi ñaan bu ma yónnee du ma ñëw, kenn ku ne la ngay defal sa bopp ci liggéey bi indi ko ñu defal la ko ci. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.